Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Ñu toog ak commission bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso imam moo ko jiite, waaye feggoo ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu commission bi, feggoo ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji, feggoo itam ak mboolem presse bi ci teewaayu Serigne Jili Ñang ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Ñu fas yéene ànd ak yéen ginnaaw boo xam ne séentu nañ weer wi ci 29 fan yi. Suñuy représentant yi nga xam ne ñoo nekk ci këri Serigne Touba yi te Serigne Modou Mbacke si di leen saytu, fenn fu ci nekk ñu am fa ndaw, waaye Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous di dox suñu diggante ak waa Tiwaawan, Serigne Imam Ndiaye nekk ca RTS moom it dox suñu diggante ak commission bu Dakar bi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk danañ jokkoo ak yow sogo delloowaat kàddu gi ci kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Ndigal lum ñu jox ñu yëkkati ndigal loolu. Ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko nag ginnaaw commission bi seenug saytu ba noppi, mi ngi ci kàddu sëriñ Abdou Diop imam. Dañ koy maase déglu mu leeral ñi nga xam ne moo jóge ci kër sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ko sëriñ Fallou Galass la waxee rek, mooy nin ko baaxoo def, mooy sëñ bi 29 fan ci weer wu ne dana na yebal ci jumaa ji ñu yéene fa ne nañ séentu weer wi, te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Bi buñ ko defee ba noppi ne danay génn jàkkaarloo sow di séentu weer wi nan nin ko war a séentoo, ak di jokkoo gox yi ak représentant yi ba mu guddi. Bu guddee ba nga xam ne nag séentu weer weesu na, nu door a jokkoo kër sëñ ba. Noonu dañ def tey nag. Bi ñu jokkoo kër sëñ bi ba wax ko ni liñ gisit, lam nu tontu mooy yéen ñi ko ci koy toppatoo rek am ngeen ndigal ci nu ngeen ci gis ngeen gi ko. Léegi nag kon ginnaaw léegi séentu weer wéy na ba te waxtu wi jot na, kon ñu xam ne weer wi feeñut, ñu xam ne suba day moom day mottali weer wi suba ci
Alarba.
Alarba ji, waaw, mooy fanweereelu fan bi. Alxames mooy benn fan bi. Kon ñu xam ne màggal gi di wér lay doon, waaw, incha allah. Ñu xam ne daal weer wi feeñut ci ndigalu sëriñ bi daal, xam ne weer wi feeñut, dañuy mottali fanweeri fan suba ci àllarba ji. Alxames mooy benn fanu màggal, weeru màggal gi, weer benn fanu safar, na ko ñëpp xam. Ñu ñaan sëñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér ci dara ji sëriñ Touba, ba li mu yéene lépp mu def ko te ànd koog moom ci wér ci dara ji sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.